Balaa may ñëw ci journal Libération li mu wax tey, franchement, mais vidéo ba def léegi rek ci président Ousmane Sonko, waa ji demoon attaqué këram. Gis nga gars yi, buñ fi nekk naa rupture, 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 rupture ba lor suñu bopp, le président Ousmane Sonko lor boppam, loraale sénégalais yi quoi. Vraiment rupture, rupture, bañ a di moytu waxu nit ñi ba lor sa bopp, loraale askan wi, loolu moo dul yoon, du dëgg, du yoon. Nañu waxante dëgg parce que Ñii di wax, ñi nga xam te ne tey ji bu ñu gisoon tey ji gendarmerie buntu kër président Ousmane Sonko wala jabaram di génne ñu garder ko lay demee noonu, ñi nga xam ne ñooy génn di wax mooy ñi daan wax, mooy ñi nga xam te ne bu ñu sañoon tey président Ousmane Sonko bu duggee ci avion présidentiel bi sax tukki ñëwaat, seen xol yi di bëgg a dagg.
Naby Vision.
Ñi nga xam te ni buñ ko gisee mu dox ci tapis rouge bi, seen xol yi di bëgg a dagg. Depuis ñooñu ñooy wax, ñooñu seen wax amul solo. Depuis plus de 4 ans, 5 ans ñi ngi wax, mais rupture bii ñuy wootee, président Ousmane Sonko di génn bañ a jël police wala gendarmerie ñu ànd ak moom, muy jël ay garde corps am, loolu du rupture. Gis ngeen gars yi, président Ousmane Sonko, que muy liggéey, que mu nekk ci campagne, que muy dem feneen ak feneen ak feneen, c'est le premier ministre du Sénégal. Tey bu ko dara daloon tey ci meetingu Pastef wala dara, premier ministre Sénégal moom la télé ak rajo yépp di wax. Donc c'est le premier ministre du Sénégal. Sécurité am, sécurité famem, sécurité këram, gars yi dañ ko war a garantir à 200%. Surtout moom, xam nañ ko, xam nañu bañ gi nga xamante ni ñi ñu jàkkaarloo noonu lañ ko bañee. Maanaam munuñu, maanaam bëgguñ ko sax gis ci photo, maanaam dañ ko bañ ba ñuy ànd ak moom sax noonu lañ leen bañee. Donc sécurité am lu ñu soxal la. Ñun ñi ëpp ci sénégalais ñi ko voteel, ñi ko voteel. Gis naa benn audio temps bu gars yi di partager, waa ji naan ñun ñi voteel président Pastef, ñun ñi voteel Pastef ba agsi ci nguur gi, ñun yàkkamtiwuñu. Yéen ñi ko votelul, àndu leen ci projet, bugg leen ko, bëgg a yàkkamti di laaj ay solution, te yéen mus leen cee ànd, mus leen ko votel, lan ngeen di yàkkamti? Ñun yàkkamtiwuñu. Donc li am solo mooy ñun ñi ànd ak moom, ñun ñi ko voteel, ñi ëpp ci sénégalais ànd ak moom, ñun ñooy ñaan sécurité am ñu gën ko renforcer ci lépp. Ñu bàyyi buy woote ci yenn mbir yi ni non, je vais pas utiliser les moyens de l'État ak yooyu noonu. Yooyu wax dëgg Yàlla taxawul.
Naby Vision.
Yooyu taxawul. Li am démb rek firnde la, signal la. Li am démb, waa ju am fit, Yàlla moo ko dimbali sax ba affaire bi nit ñi commencé, nit ñi bu ko nit ñi fekkoon foofu noonu dañ koy tiga dege. Moo dafa am chance na sant bi mu dawee, police jot ko jàpp ci yoonu Bignona bi. Mais bu ko fa population bi doon génn, affaire baa ngi doon commencé di formé wu, bu ñu ko fa fekkoon rek musiba dina am ci moom. Donc président Ousmane Sonko dañ koy ñaan, di ñaan ministre de l'intérieur, sécurité am buñ ko déglu. Këram du ay vigile ak nii lañ fay teg, muy këram, cité kër góor geeg partout, dafa war a am sécurité bu doy, ndax ñi ñu jàkkaar lool, armes yi ñu jëndoon kenn xamul fan lañ ko dugal, bañ guñ ko bañ kenn xamul fu mu toll, foo ko natt weesu na ko. Te mooy nit ki ñu gën a sopp instant ci homme politique bu nekk Sénégal. Situation position bi mu nekk ni musu koo am, kenn nit musu ko am, nit musu ko am. Amul kenn koo xam te ne en Afrique fi mu toll, bu ñu lim politicien en Afrique boo xam te ni mieux aimé, koo xam moom lañ gën a bëgg en Afrique, booy lim kenn la nit ñi di lim muy Ousmane Sonko. Donc du nit ku ndaw bu ko sénégalais xamul valeur am, ñenn ñi bokk, ñenn sénégalais bu ñu xam valeur, ñun ñi ànd ak moom ak africains yi ëpp xam nañu valeur am. Donc sécurité am dañ ko renforcer. Affaire rupture rek, ay su may génn du ma jël kii moyen de l'état ak nangam nangam, loolu ay caaxaan. Li ñuy bañ mooy moyen de l'état, campagne électorale jot nga jël milliards yi askan wi jëndee ko ay tissu, jëndee ko ay oto, di ci may nit ñi ak alal ju dul jeex, jël say militant di leen dugal ci palais bi di meeting comme ni ko Ablaye Wade ak ay ñoom Macky Sall daan defee. Loolu mooy loolu la ñuy bañ. Mais pour sa sécurité amul limite. Nag ñu jël sécurité bu day teg ko ci yow, teg ko ci sa famille, teg ko sa kër, teg ko partout. Loolu mooy dëgg. Bu ma jógee foofu damay ñëw wax ci Libération. Libération ñëw na tey, damay bëgg Badara Gadiaga vraiment tey képp kuy patriote yor numéro am rek na nga ko yónnee lii.
Naby Vision.
Parce que dossier 94 milliards bi mu doon wax naan dañ ko jugé ba pare, pour xamal ko ni mooy ni ñu ko sax ministère public bi muy parquet jébbal na dossier bi ab juge ba nga xamante ni mi ngi koy demandé pour que Tahirou Sarr ñu mettre ko sous mandat de dépôt. Mamour Diallo nga xamante ni daw na, ñu def defal nañ ko mandat d'arrêt international. Loolu mooy li nga xamante ni moo amagum ci 14 milliards bi Ousmane Sonko daan jooy depuis des années. Ngeen xamee ko noonu. Mamour Diallo defal nañ ko mandat d'arrêt international ndax dafa daw. Boo jógee te dossier 94 milliards nii moo wax leen ni moo jur affaire Adji Sarr, moo jur affaire Adji Sarr, moo ko jur. Donc Mamour Diallo daw na. Donc mi ngi demandé aussi pour que Birima Mangara ak Amadou Ba pour ñu lever seen immunité parlementaire, pour que ñu xool ñoom ban lan lañ doxal ci dossier bi nga xam te ni mooy dossier 94 milliards yi. Donc pour xamal rek ba léegi nii, ba léegi gisaguma vendredi passé yóbbuwuñu benn représentant, mais bëgg naa bu ñu demee, bu demetee jàkkaarloo journal bii nii ñu jox ko Badara Gadiaga pour mu xam ne la mu waxoon ci émission bële passé dafa kàcc kàcc yu tooy xepp.
Donc fi mu toll nii, foofu la mbir mi tolloogum. Affaire 94 milliards yi, procureur bi mi ngi demandé juge bi pour que ñu def su mandat de dépôt Tahirou Sarr, pour que mandat d'arrêt international ñu décerné ko Mamour Diallo, et que immunité parlementaire Birima Mangara ak Amadou Ba ñu dindi ko, pour ñu mun leen a déglu, pour xool ñoom ban position ak lan la ñu def ñoom ci dossier bii nii, seen implication fan la toll.
Naby Vision.
Donc affaire bi mi ngi nii, Libération loolu la bind tey. Affaire Samuel Sarr aussi dinaa ci.
Famille bu Ousmane Sonko, le premier ministre, dañ ko attaqué ci dimanche bi foofe ca HLM Nema. Indemnisation yi nga xamante ni jagleel nañ ko ñi loru woon diggante 2021 ak 2024 jur na polémique ak i réaction. Des leen ak man ma jukki leen di gën a fës tey ci xibaar yi 3 février 2025. Ci dimanche yi la xewee foofe ci HLM Nema, foofee nga xamante ni moom la famille bu le premier ministre Ousmane Sonko daal di dëkk. Benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Andiaye moo dugg ci biir kër gi, attaqué leen ak ay saaga, menacé leen nag ne dafa yore arme. Moom daal li muy tuumaal famille bu Ousmane Sonko bi, nee na ñoom ñoo tax daal ba mu daal di am fayit ci entreprise am. Waaye nag ginnaaw ba coow li bare la waa koñ bi ñëw nag daal di fexe sécuriser famille bi, ndax vigile yi jamono jooju nekk ñu fa woon. Ci noonu nag bi ñuy woo police, laataa ñoo yegsi la daal di daw. Waaye nag moom teg nañu ko loxo ginnaaw 4x4 bi nga xamante ni sax yoroon na ko. Nag ba ñu ko daal di tegee loxo, fekk nañu ne itam àndutoon nag moom sagoom. Waaye lu ci mënti am nag, moom ci incident bi nga xamante ni am na ci kër gu ni mel ci département bu Diakène la ñu wax la daal di dëkkee, nekk ci département bu Oussouye. Moom nag ingénieur la informatique, waaye ci société bi nga xamante ni homme d'affaires bii di kon Abdoulaye Sylla di député, moom itam moom moo ko moom, ca lay yëngatoo. Lu ci mënte am nag daañu ko déglu tey, moom mi nga xamante ni moom moo amal jëf ju ni mel. Indemnisation yi nga xamante ni nag gouvernement bi jël na ndogal def ko ci ñi nga xamante ni nag seeni doom moom dañoo ñàkk seen bakkan baa ñu loru diggante 2021 2024. Loolu nag gis nañ ne am na polémique. Maître Moussa Diop bokk kon ci coalition Diomaye Président daal dina cay addu. Ca Europe ga mu nekkee la daal di def post ci page Facebook am. Nee na nag indemnisation yooyu warul da woon jaar ci anam bi, ndax lii politique la ko gisee, voie judiciaire la waroon jaaree, maanaam lépp ci loxoy yoon lañ ko waroon teg. Te ñu xam ne nag indemnisation yi du waa Pastef kese lañ ko war a defal, ndax ñi loru woon jamono jooju bëri na. Mu jàpp ne mbir yi daal équité ba ca war amu ko. Ci juge dem moom itamit gis na ni ne mbir mel ni indemnisation yi dañ ko féetali ci benn parti politique, te bu ñu xoolee mbir yi dafay mel ni nag jëye lay nduru, ndax ñañu bëgg a joxi koppar ñoom ñoo bokkoon ci ñi nga xamante ni yoon da leen a tuumaal te atteeguñu leen. Gouvernement bi kon bëgg leen indemniser, mu jàpp ne loolee mënul nekk benn yoon, te nag day tax daal ñuy xam ne ni victime yi dafa am ñu ñu privilégié ak ñu ñu privilégié wul. Ousmane Sonko, le premier ministre, moom daal di nay xam ne ca samedi ca Louga ci mbirum set setal bi ñu doon daal di amal, mu ne nag gouvernement bu Sénégal dina daal di bientôt procéder ci lancement wu toll ci 60 projets majeurs yoo xamante ni dafay soppi Sénégal, permettre tamit président de la République dérouler li nga xamante ni moom moo di programme am. Concert légende hip hop bi amoon ca vendredi, Bilal Diatta mi defoon nag benn mbir ci kanamu Barthélémy Dias ba ñu yuuxoo ko, moom nag ci conférence de presse bi mu am ni ki démb, nee na nag ñaawlu na ni ko yenn membre Pastef attaqué. Jàpp na ni nag solidarité lañ war a am, te moom li ko indi woon ca Grand Théâtre mooy dafa dégg ni kii di Barthélémy Dias dafa am ay nit yu mu fayoon ngir daal ñu yuuxoo ñii di leader yu Pastef ya waroon nekk tey ci bis bu ni mel, moo waraloon teewaayam. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal. Dinañ dikkaat ak yéen ëllëg ci yeneen jotaay xibaar, incha Allah. Jaa ngeen jëf.